Mu am loo xam te ne moom la si daal di wax, mooy daanaka moom yenn yi bu ko fekkee ne corps de contrôle yi def nañ ko ba pare, la ca des mooy justice doxal ci la nga xam te ne moom moo di na mu war a doxee. Waaye également par rapport ak ñu bëri li ñuy wax naan lenteur ci côté justice bi, moom nangu na reconnaître na loolu, waaye mën na comprendre parce que dafa am ay manquements yu bëri yoo xam te ne ci côté personnel bi ak yeneen ak yeneen yoo xam te ne am na si. Yow sa jàngat par rapport ak moom ni mu jàngatee li nga xam te moo di cette situation là de la justice actuellement ci réewum Sénégal.
Ahmed, bu ñu demee ci réew moo xam ne surtout Sénégal, ñu ne la le président de la République moo wax ne il faut que les Sénégalais mettent la pression sur la justice pour qu'elle fasse son travail. Maanaam président wu réew ma moo ne Sénégalais teg pression justice bi pour mu mën a def liggéeyam.
Au lieu que moom mu def ko.
Loolu nag dafa am ñaar yoo si mën a jàngatee. Mooy jàppal ne président de la République bi nga am nii dugalagul loxoom ci justice bi. Maanaam président bi neewul di woo ministre de la justice, mi woo procureur naan ko jàppal diw, jàppal diw, jàppal diw. Da cee bokkoon rupture yi nga xam ne dañ koo jaayoon. Mais boo déggaatee le président de la République ne na Sénégalais yi def pression ci li nga xam ne moo di justice bi, au delà si lim leen dugalul loolu, dafa am leneen loo ci mën a jàppee, et que justice dafa war a def liggéeyam ci indépendance bi mu am mat sëkk, te mu ko rendre ko au nom du peuple. Kon moom mën nañ jàpp leen mooy boo déggee ne ñu ne la le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ne na Sénégalais yi teg pression justice ngir mu def li nga xam ne moo di liggéeyam. Sincèrement nag da ngay jàpp ne waaja opposition ba nekk sa réew ma seen xel dal na. Léegi nag lan nga ca mën a jàppee? Mooy est-ce que ñoom rupture bi ñu nekk di jaay ndax du nekk seen jafe-jafe dans l'avenir?
Comment exactement?
Te foofu moom it da ci am part de responsabilité. Justice bu bëri wala démocratie bu bëri day rey li nga xam ne day yóbbu ci état mu faible. Te biñ leen di fal dafa am lenn loo xam ne moom la Sénégalais yi bëggoon, muy justice nañ ko rendre au nom du peuple. Kon da ngay jàpp ne tey Diomaye moo wax lii. Kon jàppal ni li metti président bi metti na premier ministre am. Parce que Ousmane Sonko bi élection législative yi taree, ñu am ñu ñu attaqué fa nga xam ne moo ci Saint-Louis, Ousmane moo yëkkati kàddoom ne le ministre de la maanaam de l'intérieur ak ministre bi nga xam ne moo di Ousmane Diagne, yow mi yor wàllum justice, est-ce que yéen a ngi def seen liggéey? Parce que li ñu gis nii xamuñu nan lañ ko mën a tuddee. Il a fallu que ñu wax nga door a gis ne ñu dem arrêté ñi def loolu. Te bëri na ci ay sénégalais yoo xam ne fi ñu toll nii boo ne leen lan moo leen gën a metti, ñu ne la justice um Sénégal ni muy doxee. Maanaam ñu doon war rupture ci justice, ñoom ñoo toogaat ni justice bi ni muy doxee. Nangu nañu rupture, mais anarchie la ñu nanguwul. Rawatina ay corps de contrôle yoo xam ne dañoo def seen liggéey ba pare, rapport yi tege te ñu lubal alalu askan wi, ñu war leen jàpp ji, jàpp ñu leen. Et de même que sénégalais yooyu dañoo tàmbalee gis loo xam ne ña fare woon ca pouvoir ba te nekk jamono gi sa kujje la ñu doon def, parce que Macky moo doon dugal loo xam ci justice bi, Macky Sall nekkatu fi, et que les mêmes personnes encore une fois ñu mel ni ne ñooñu ñoo ëpp baat ci réew mi. Léegi nag dafa am fu ñu ca tollu amet mooy nguurum Diomaye ak Sonko jël nañu seen responsabilité ci lépp ci réew mi. Boo mënee jël sa responsabilité ci accord de pêche yi, mën a jël ses responsabilité ci li nga xam ne mooy da ngay xoolaat les contrats, mën a jël ses responsabilités jëlee fi li nga xam ne moo di France. Encore une fois nag Ahmed, yaa xayt yi da ngaa war a mën a jël sa responsabilité par rapport ak ci yoonum Sénégal. Ñaar, le choix bi ñu def ci Ousmane Diagne, jàpp naa ne choix boobee nekkul choix bu baax.
Waaw.
Waaw.
Muy incarné lépp ci justice, ci image justice.
Parce que jaloorey Ousmane Diagne lenn la, mooy fépp fu mu mënti ne Amul président bu ko mës a teg pression ba mu def li mu warul def. Fii nag kenn tegu la pression, waaye responsabilité am jëlu ko te dafa bokk ci gouvernement. Boo demee ba bokk ca gouvernement te gouvernement boobu askan wi teg leen fa, da ngay ànd dox ak gouvernement boobu yoon ba ñu bëgg nga jaar. Néew ñu la nga dem xooli ji ma Samba ak ma Demba jàpp ko, ah kenn waxu la lool. Néew ñu la kii ci ko jege la faroon da nga ko war a jàpp, non non. Waaye li ñu nangul mooy ci réew moom, pourquoi bu àddu ñu ngi saaga ndey ba doyal mën a dem toogiwaat këram. Sénégalais yi lu ñu bëggul nangu mooy pourquoi Bah Diakhaté la mu fi wax yëpp nga tëj ko 2 mois mu génn. Sénégalais li ñu nangul mooy pourquoi Moustapha Diakhaté nga tëj ko 2 mois si kàddu yi nga ko tëjee ba mu génnaatee dafa wax lu gën a pire lool. Dans ce cas kon justice def li nga xam ne moo di liggéeyam. Da cee bokk mooy réew moomu li ñu bëgg mooy si wàllum justice bi dafa am loo xam ne lu ca am solo te sénégalais yi moom la ñuy xaar. Mooy nguur gi si un an yëpp rupture bi ñu woote, li leen nar a rey si rupture bi mooy justice bi, parce que kiñ ko jox waru koo jox. Encore une fois, Ousmane Diagne, ministre justice, xam nga kañ nga ko war a am? Mille maanaam 2050.
Loolu sori na de.
Xam nga lu tax? Amet, ban réew nga fi fekk ak ban réew nga bëgg a defar? Da nga fee fekkoon réew moo xam ne ci anarchie la doon doxee, da nga fee fekk réew moo xam ne ci indiscipline la doon doxee, da nga fay fekk ci réew moo xam ne ci ay saaga nit la doon doxee, da nga fay fekk ci réew moo xam ne ñu doon sàcc alalu askan wi la doon doxee, mais da nga fay fekk ci réew moo xam ne nit ña majeure partie ba ci njuuj njaaj la ñu nekkoon. Rupture boobu nag pour mu am, foog nga am état bu fort, mooy kan moo pare jël ay responsabilités. Fekkoo fi réewu ce qu'on appelle justice ni mu war a doxee, fekkoo ko fi. Da nga fay fekk réew moo xam ne waa ji ji sotti ndox ci mbedd bi, boo ko waxee mu ne la mbeddum buur la. Loolu pour nga jëlee ko fa, foog nga am justice boo xam ne caaxaanul. Pour vous dire vrai, Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko waxal boppam, Ousmane Sonko moo ko waxal boppam. Ñoom nag bu ñu bëggee réussir seen yoon bi nga xam ne moom la ñu ne jamono jii, Ousmane Diagne fa mu ne waru faa ne, du place am. Ahmed dafa am réew moo war a defar ci terme yi gën a wóor, wala ñi ngi ko seqal dañoo civilisé wul. Ñenn ñi ñoo la doon saaga daaw, ñoo lay saaga ba tey, parce que rupture bi nga leen jaay la, parce que Ousmane Diagne mi nga xam ne moom nga fi teg. Ousmane Diagne ministre justice, xam nga ña la gën a arrangé? Opposition bi, mais arrangé wul peuple bi.
Pourquoi?
Nit dootu fi reetaan ay emoji ñu tëj la. Nit yaa ngi saaga premier ministre bi ñibbiwaat sa kër. Doomu ministre wala doomu ku fi nekkoon lii trafic drogue ñu jàppee ko mu dem. Mais ci même moment, pourquoi encore une fois les sénégalais yi waaja sàcc xar démb ñu tëj ko ñaata ñaata weer, ñaari xale jigéen yi toog ca TikTok saagante nga bàyyi leen ñu dem, maanaam nga tëj leen, te kenn ki dañ naan xel bi li Yàlla xam doy na tuuti, da nga ko war a comprendre. Mais ci même moment nit ñoo xam ne dañoo wér seen xel ne teg ñoo mën a jàkkaarloo premier ministre bi di ko saaga, dem si ba ñenn ñi naan boo ma fayee xaalis ma saaga premier ministre bi, et que le premier ministre di am yenn yoo xam ne da koy partager ak président bi. Est-ce que loolu mooy justice? Non, non. Maanaam si gàttal moom moo wax la leen. Ousmane Diagne leen lay mën a xam mooy justice dañ ko war a rendre au nom du peuple. Diomaye neewu leen encore une fois, neewu leen encore une fois que ne justice def li ma bëgg, mais dana leen justice dañ koy rendre au nom du peuple. Mais peuple boobu la ñuy xaar ci yéen, defagoo leen ko. Te peuple boobu nanguwuñu encore une fois ngeen fayontoo. Mais nag daa am ñu sàcc alalu réew mi, daa am ñu doon torturer alal maanaam askan wi, daa am ñoo xam ne rapport dañ leen jàpp, daa am ñoo xam ne ñoo jugaat ba tey di saaga. Mais ñooñu lan la? Loolu na xamal lu mu lay andi. Li Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax te fa laa koy tëjee. Dañ ko posé question ne ko est-ce que yow di nga jógee ci conseil supérieur magistrature bi? Mu ne leen question boobu man mii dama leen koo jébbal. Mu ne leen benn laa dajeek ñoom, waaye bi ma dajeek ñoom comprendre naa lu bari. Te kenn waxu ko ca waaw, kenn waxu ko ca déet. Justice um Sénégal moo njëkk a démissionnel boppam.
De 2021 jusqu'à 2024, bu réew mi yàqoo, boo ci jëlee Macky Sall, justice bii la. Buñ doon waxante dëgg, ñuy àtte dëgg, Ousmane Sonko dafa war a nekk candidat. Buñ doon àtte dëgg, bu ñu jëloon seen responsabilité, tey fii réew mi yegg si du fi yegg. Te ñu bëri da ngay dégg diw am na fii kër, am na fii kër, am na fii kër, fii am na kër. Dans ce cas, Macky Sall dafa yàq réew mi ba yàqaale li nga xam ne moo di justice boobee ña fa ne ca yenn ca magistrat yi. Loolu lan nga cee comprendre mooy le président de la République warul jóge ci Conseil supérieur magistrature bi, dañ leen war a teg bët. Xam nga kañ la fa war a jóge aussi? Yaa ngi may dégg? En 2050. Réew la boo xam ne da nga ko war a defar. Te réew mi ba muy yàqu, kenn ku ne da ci laale woon.
D'accord.
Mais beneen bi mooy Ousmane Diagne dafa war a comprendre leen. Kenn tegu ko fi pression, kenn neew ñu ko jàppal opposant nangam, waaye li ñu nangul mooy ci réew mi. Pourquoi les voleurs ba tey nekk ci réew mii te yoon defagul liggéeyam? Pourquoi ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang génn? Pourquoi Mamour Diallo génn? Ñaar mën a am. Ousmane Diagne di ko war a gëm mooy ci gouvernement la ne, te gouvernement boobu askan wi dafa am lu ñuy xaar ci ñoom, mooy ne yoon def liggéeyam. Ñaar mën a am: soit mu ànd ak askan woowu ci la ñu bëgg, mu am indépendance bi, waaye li askan wi bëgg, te askan wi li mu bëgg loolu mooy indépendance, na yoon def liggéeyam.
D'accord.
Ba tey néew ñu la yoon na jaay doole nit, dañ ne la yoon na def liggéeyam. Donc Ousmane Diagne bu nangul yoon def liggéeyam, kon loolu lan mooy liggéeyam? Ñaar mën a am: soit tu démissionnes, soit ñu def li nga xam ne tey moo di tëbal la nga jóge fa. Parce que nag xaar bi dafa tàmbalee yàgg, te un an yii waroon naa gën a neex, waroon naa gën a dem, mais nguurum Sénégal fenn la ñu lajjee mooy ñàkk jël seen responsabilité. Et jël seen responsabilité nag da cee bokk mooy nga am état bu fort, te boo bëggee am état bu fort, foog nga am justice boo xam ne du caaxaan, rawatina réew moo xam ne dafa yàqu woon.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal. Dinañ ñëw ci beneen ponk boo xam te ne abordé na ko moom le président, muy le secteur des médias également. Daal dina si waxtaan ak ñi nga xam te ñoom li suñu confrères yooyee nekkoon foofule. En attendant.